Bis bu rëy boo xam ne nii danoo war a sant borom bi tabaraka wa taala ci jële gim fi jële ab musiba ak fitna joo xam ne nii àdduna bépp a ko yëg 2 at yi nga xam ne moom lañ génn. Te la ko waral mooy benn jéye juñ naan corona, muy Covid 19. Mbokki jullit yi, société sénégalaise ci cosaan société la boo xam ne nii société buy dund diineem la, buy sàmm diineem la, société bu bëgg jàmm la, bu bëgg lu baax. Waaye tey jii jamono yi ñu nekk dañoo seetlu ne comportement yu wuuteeg pas-pasu lislaam, comportement yu wuuteeg chariatul islam, comportement yu wuuteeg valeur ak teggini lislaam daa commencé tasaaroo ci suñu société. Comportement yooyu nag bokk na ci bokkaale borom bi tabaraka wa taala ak reetaan ak sikkal borom bi tabaraka wa taala ak téeréem yi ak di sikkal yonente yi. Bokk na ci li tasaaroo ci suñu société muy ay bidaa yoo xam ne ni dañ koo sos ci diine ak jikko yu yàqu ak ay crime yoo xam ne nii ay rey yu ñaaw yu jéggi dayoo ngay dégg suñu société ak liñ naan fanatisme. Kenn ku nekk da ngay jéem a wane kuréel wala famille ba nga bokk ak yeneen feebar sociaux yoo xam ne nii moo commencé di menacer jàmm ji nga xam ne moom la suñu société amoon ak dal gi nga xam ne moom la amoon. Ñi ngi dénk jullit ñépp tam juy màggal borom bi tabaraka wa taala, di màggal màndarga yi wane diine lislaam, texte yi sharia yi itam nga xam ne du soppeeku mukk. Yooyu itam ñi ngi dénk nit ñi di ko màggal, ndax sunu borom tabaraka wa taala wax na ci benn aaya wax joo xam ne nii day wane ni nit ñi fañ ko war a teg teguñ ko fa. Wa ma qadarullaha xaqa qadri. Nit ñi daal wax dëgg yàlla gëdd bi ñu war a jox yàlla dafa mel ni joxuñ ko ko. Te sunu borom tabaraka wa taala suuf sépp moom moo ko téye ci loxoom. Yowmal qiyaam moom moo koy téye ci loxoom. Asamaan itam bu ëllëgee moo koy taxañ ci loxoom. Di def ndànk bañ di gaawantu, ak tam bu ñuy àtte ñuy àtte ci ak maandu. Xabaar bu ñëw, information bu ñëw, balaa ñu koy diviser ñu segg ko ba pare balaa ñu koy teg ci réseaux sociaux yi wala ñu koy def ci média bi. Mbooleem ñi nga xam ne boroomi fitna lañ tam ñu moytu leen bu baax a baax. Lépp luy waral fitna tam ñu moytu ko. Suñuy wax ak suñuy jëf ñu fexe di ko tënk ci balance u l'islam. Ndax benn kenn ci asalafu saalix daan na wax naan in istataata allaa taxukka jildaka illa bil athari fafal. Nee na booy wokkutu sax soo fexee ba mën a am ab xadis wala ab aaya bu lay wan nooy wokkatoo sax, booy boo nga fexe koo am. Loolu li muy tekki rek mooy looy def ak lu mu mën a doon, fexeel ba xam lan la ci sa diine wax. Sunu borom tabaraka wa taala nee na wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaasa waalamu anna allaha shadidul iqab. Nee na na ngeen moytu fitna, ndax fitna kat saa yu amee rek du yam ci ña ko sooke, maanaam du yam ci ñi ko créé, waaye ci ñëpp ñëpp a ko yëg. Loolu yaakaar naa bu ko yàlla waxul sax ñun ñu ngi koy yëg bu baax a baax a baax. Képp koo xam ne nii nag da ngaa xool ñaar ya ca gën a wér muy saxiixul Buxaari ak saxiixu Muslim, nga koy sikkal naan wérul. Ku def loolu dafa mel ni mbooleem sursuy lislaam yi yow da nga koo bëgg a sikkal. Te tam da ngaa bëgg a màbbu diiney lislaam, waaye da ngaa bëgg a màbbu sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax sursuy xadiis yi mooy ndab li nga xam ne moo ëmb wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te sunna si yonente bi alayhi salaatu wa salaam, képp koo xam ne nii delloo nga ko, maanaam nangu woo koo jël, dafa mel ne sa xel ak sa bànneex ngay jël di ko àtte ci alquranul karim. Sa xel ngay jël ak sa xalaat di ko àttee ci alquranul karim. Te kenn ku ne xam na ni diiney lislaam nanguwul xalaat. Texte yi dafa leer naññi, nanguwul xalaat, nanguwul xalaat. Yàllaay àddu nga doog a wax, waaye jékki-jékki rek xalaat ne lii da rafet na ci diine ji la bokk, loolu diiney lislaam nanguwu ko. Leneen lu mu mën a doon nag nangu na xalaat, joxe sa xalaat, waaye diiney lislaam moom nanguwut loolu.
Sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam mooy firi alquran, mooy firi alquranul karim. Yàlla moo wax yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko: wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim. Ñun Yàlla ñoo wàcce ci yow alquran ngir nga leeral ko nit ñi. Lu koy leeral mooy sunnaam. Kon bu fekkee ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam àdduwul, mun mënuñoo dégg, ñun mënuñoo dégg alquranul karim. Bu Yàlla ne taxawal leen julli, dee leen julli, fan ngay fekk ci alquran fuy wane ne julli ñeenti rakka la? Fan ngay fekk ci alquran fuy wane ni julli boo koy def faatiha ngay jàng ak saar? Fan moo lay jàngal taaya? Fan moo lay jàngal boo rukkoo ay lii ngay wax? Fan moo lay jàngal boo siggee lii ngay wax, boo sujootee lii ngay wax, booy taaye lii ngay wax, boo jullee ba pare lii ngay wax? Lan moo la koy jàngal lu dul sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam? Kon sunna mooy détaillé alquranul karim. Alquran mujmal la, dafa ñëw Yàlla global ko, mais ki mu yónni ci ñun muy alayhi salaatu wasalaam, sunnaam mooy ñëw di leeral alquranul karim. Damaa jël julli rek, mais boo jëloon azaka, boo jëloon koor, boo jëloon saraxe, boo jëloon, boo jëloon, boo jëloon, boo jëloon, lépp noonu la demee. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy ñëw daat ñu koy leeralal. Kon bu dul woon ak sunna, bu dul woon ak xadiis yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam, kenn mënta dégg alquranul karim, kenn mënu koo jëfe tamit. Aaya boobu ma wax léegi mooy wa anzalna ilayka dhikra li tubayyina linnaasi ma nuzzila ilayhim wa laallahum yatafakkaruun. Kon alquranul karim mooy li nga xam ne mooy leeral sunna, alquran moo koy leeral. Kon li nga xam ne mooy leeral mbir bu fekkee ne dafa lënt, am lu ñëw di ko leeral, boo sàmmee li koy leeral rek, li koy leeral boo ko sàmmee rek, yaa ngi sàmm la muy leeral. Mais boo bëggee ñëw ne lii di leeral alquran moom wérul, kon alquran moom xanaa kon moom nga bëgg a màbbu, da ngaa maanaam sa xel moo yegg seegul rek, waaye fa nga jëm. Allahuma rabbana atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina adaba annar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Subhana rabbika rabbi.